الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal te dox ci suñuy diggante ak suñuy moroomi jaam, ba li muy wax ne bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoo ko déggaloon seenum xel day dal, ndax la ñuy dégg mooy udxuluha bi salaamin aminin, dugg leen aljanna te ànd ak jàmm. Aljanna doy na sëkk jàmm, waaye bu ca booleewaat jàmm, àjjana ju yéeme lay doon, ju am kaaraange. Waaye def na nag loolu day fekk wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilina la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bi muxrajin. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Bala noo ñëw ci tomb bi ñuy fàttalante, dañuy yëkkati kàddu njaal di ko jëmale ci mbooleem suñu mbokki Afrique yépp, ci suñu doom yi ñu ñàkk, rawati nag ñi nga xam ne ci biir ndox mi lañu des. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Yàlla rekk xam seenub lim, ni mu xamee lim yi ci des. Laqad ahsaahum wa addahum adda. Yàlla na leen dugal ci yërmandeem ñoom ñépp, te defal nu nun ñii di seeni bokk xolub muñ. Suñu boroom mi nga wax ci Alxuraan ne bu ëllëgee ñi nga xam ne wooteb sallallahu alayhi wa sallam agsi woon na ci ñoom, ñu taxaw ne ku ne ñëw wax, ñu taxaw ne ba faatu dikk. Buñ faatoo, bu leen Yàlla di àtte ëllëg, da leen di wax: waaw, fu ngeen nekkoon ba bokk leen ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Moo ne yaatu woon na lool de. Ñoom ñu ne fañ nekkoon dañ leen fa xataloon, minorité lañ fa woon. Yàlla na leen xanaa foofa rek moo fa nekkoon ci suuf si? Alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Fépp foo xam ne mënoo faa defee la nga fa bëgg a def tam neex Yàlla, demal feneen. Yàlla jeexalul suuf. Yàlla na leen Yàlla yaram. Ndax ku xam faatoo cib laal rek nam mel, waajtaay wa nga xam ne day am ñooñ dañuy mujj génn. Waxaale wuñ nag di naan ndox moo xam ne sañoo ko bañ a naan, ndox may dugg ci yow waaye soxla woo ko, ba Yàlla dogal ca lam ca dogal. Lu metti la. Waaye suñu Boroom waxoon nag ñun ci Alxuraan, ñun jullit yi, bu yàgg ne bu leen dara jaaxal, ndax Yàlla tudd na ci Alxuraan kenn ku toog cib lalam dee fekk ko fa mu dee. Tudd na ci Alxuraan mbooloo moom jëlandoo, waaye nee na ñoom ñépp ku ci ne daa am dig boo xam ne mënu koo weesu. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitaabun maalum. Loolu mooy mbooloo mu àndandoo deewandoo, xamoo ko ku jëkk a dee. Da nga leen di wàññi rek naan nangam lañ, waaye xamuñ kan moo jëkk a dee. Te ñi jàngale miraas nee nañ bokk na ci mawaanixul irs ñu dee te xamuñ kan moo ci dëkk dee te war a doonante. Kon du lu yees. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitaabun maalum mooy mbooloo moo xam dañoo faatoondoo, Yàlla noppi woon na ca bu yàgg, fañ ko war a defee Yàlla noppi na ca, kenn mënu koo teggi. Waaye kenn ku nekk ci néegam faatu it mooy ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastaxiruun, li kulli ajalin kitaab. Dogal bu nekk Yàlla teg na ko nee. Loolu yomb naa xam ci suñ jamono. Bari na ci ñooñ buñ bëggee teel a xëy wala yuqu, li ñuy wax yuqu ci diggu guddi, mooy dañuy fab seen montar yóbbu ko ca waxtu wañ bëgg mu yee leen. Suñ ko defee laata ñuy tëdd, dutuñ ko laalaat.
Saa bu agsee ci waxtu bu leen fekkee ñu nelaw ak ñu yeewu moo ca yam, dana sone. Noonu dogal suñu borom mel, li kulli ajalin kitaab. Waaye nag moo waxoon ci Alxuraan it ne wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Lim na juróomi yëf yoo xam ne nee na moom dong moo ko xam. Kañ la bis penc, kañ lay taw, jigéen ji lim ëmb góor la am jigéen, diw lan lay am bu ëllëgee ci bénéfice, rawati nag fan lay deewee. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, kenn xamut fu muy deewee. Dana gis fii ci réew mi ñoo xam ne mën nañ tuuti seen bopp, Yàlla leen ko may. Bu ñu wéradee seenam xel du nekk fenn fu dul génn réew. Am na ñoo xam ne bu ñuy àgg di faatu mënuñ ko daw, daa jot dig ba agsi, kenn xamul lu leen di yóbbu, te day gaaw lool. Ñu yóbbaale lu bari, waaye lu bari la dafa am njariñ, dig ba rek la ñuy jëli. Waaye am na ñoo xam ne dañu fay dem ba tane, bañ ne leen mën ngeen a ñibbi, ndekete foofu du seen suuf suñu war a faatoo. Waaye bu ñu agsi ci réew mi ba nuyoonteeg ña ñuy nuyoonteel ñépp, ba ñépp gis leen ñu gis leen, dig ba agsi ñu faatu. Ana lu ñu fa doon wuti? Fepp yañ fa doon lekk ka naan lañ mënutoon a ñàkk lekk. Yàlla na Yàlla defal mujj gu rafet. Waaye tënk na ko lépp ci Alquran ne wallahu yaxkumu laa muaqiba li xukmi. Yàlla bu xasee ba àtte amut recours. Lu ab laykat aay aay munta layoo ak Yàlla, ndax layoo bi moom fii rek lay yem. Tooñ ko, duma ko, fii rek la am. Waaye lépp mi ngi jàkkaarloog moom suñu boroom, dara du ko rëcc. Ñii àtteeg ñi leen di àtte ñépp neewoon na kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kenn ku ci nekk par kenn, mbooloo moomu di faatoondoo it, kenn ku ci nekk ak faatoom, dara ump ci suñu boroom. Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Moo tax suñu boroom ne ndax jotut xol yi dekkiwaat, fàttalikuwaat suñu boroom ak yi ànd ak fàttaliku suñu boroom. Rikk buñ dem ba àgg ca fa gaa yi àggoon, dund gi neex, lépp na gàññ, xol yi gën di gën di woos ba yàgg mu wow koŋ. Xol bu wow nag mooy xol boo xam ne waar mënu caa duggati, lu neex rek lay jël. Alam ya'ni, xanaa jotut, lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillahi wa ma nazala min alxaq. La daloon gaa yi jëkk yi bu mu leen dal. Taala alayhim al amad, dund nañ ay at di dund di dund, amul ordonnance, dund gu yàgg goo xam ne dara jotu ko, li mu bëgg mi ngi koy am lépp, ba yàgg mu fàtte nga dañ ko mayoon. Rikk bokk yi boom ñu dal. Moo tax suñu borom ne kuñ fàttali fàttali mu të, bàyyi leen ko rek muy lekk kanaan ak a bànneexu rek, lu mu jot ne leneen, bis dana ñëw mu xam ne Yàlla rek mooy dëgg. Zarhum yaakulu wa yatamattau wa yalhihim al amalu fa sawfa yaalamuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa laaj benn bis di xutba ba yàgg mu wax ne waaw, yéen ñii ku ci bëgg a dem aljanna, jataay ba mel ne day riir, ñëpp ne ñun ñëpp. Mu ne am na yoon wu gàtt woo xam ne ku ko jaar te wàcc ko léegi mu dem aljanna. Ñu ne tekk, mu ne da ngeen di fexe bay gàttal seeni mébét, maanaam li ngeen di am na leen di doy, bu mu leen tee wuti nag, waaye wut na ngeen cay rafet. Ñaareel ba mooy na ngeen saxal seen dig bisub faatu ci seen kanam, saa su ne ngeen defe ne suba lay doon, su dee guddi la, su dee bëccëg ngeen defe ne balaa ngoon la. Ñetteel ba mooy ngeen ëmbal Yàlla kersa seen diggante ak moom. Ñu ne ko ah, kersa ñu defoon na ay bët la wala ay gët. Mu ne waxiwuma foofu. Kersa suñu diggante ak suñu borom mooy bopp bi nga xam ne nit da koo yor, luy dund yor ko, lépp nekk ca, na nga fexe ba ya nekk ca bopp ba moom nga sàmmonteeg moom. Saa su ne nga di ko wax ne ko Yàllaa la moom, moo mën a dénk. Muy sa nopp yi nga fexe ba loo ciy dégg nay doon lu baax, say gët dee ci xool lu baax lu rafet, saw làmmiñ dee ci génne lu baax tamit loo xam, te bañ a doon tëll ma rajax rek. Dégg tëll rek ñu ne dee na de, Dégg gone gu daanu ne tàyyi mu ne dee na. Loolu mbokk yi wax lu du dëgg la. Ku dee du jooy. Xale bu ne tëll bañ na dee na, li tuuti nga dégg muy jooy, ñu ne dem leen jël ko, nax leen ko. Wax na foofu lu dul dëgg, mooy ñàkk téye aw làmmiñam. Da ngay dem ba àgg xool, su fekkee daa aaja nax rek wala moccal ko bopp bu rëcc wala dënn bu rëcc, ñu yam ca. Waaye dégg tëll na dee na, ñu dem fekk xale bay dund di caddi caddi di jooy, loolu ay fen la. Moo tax làmmiñ lu mat a wattandiku la. Waaye biir ak li aju ci biir lépp, bu ñu tuddee biir mooy tàmbalee ci biir bi jëm suuf lépp. Biir bi lu tax mu tudd ko mooy ci la nit di def lu muy lekk ak a naan, ñu yaakaar muy dund. Foofa it la nga fay def na set wécc, waaye bul def loo romb rocci ko rek bëgg koo dundale sa biir. Moo xam muy lu ñu la jox ba noppi wala loo xam ne da ngaa yaakaar ñu jox la ko, bala ngaa wax neel tekk. Booy lekk na nga xam li ngay lekk lu mu doon ak li ngay jëfandikoo lan la. Lekk nag lañ tudd rek, waaye mbooleem lu ñuy jariñoo rek liy dugg ci biir lekk. Ba ca topp mooy nee na di fàttaliku dee saa su nekk. Saa boo déggee diw dee na rek nga def yaa cay topp. Te it rawatina nag ku dee fi muy mujj. Léeg-léeg ñu gas ci armeel yi gis ay yaxi kese wala kawaru kese, ana jëmm ja? Na ku ne tuumaal boppam ne man mi fii lay mujj. Su boobaa dana tax ndénkaane bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi ko xel lool, di fexe bay dégg ci ay noppam lu baax rek, di fexe bay xool lu baax, di fexe bay wax moo ci raw nag lu baax rek. Nee na nag ku bëgg àllaaxira dara, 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 mu néew mu bari, na fi bàyyil àdduna waa àdduna ñi ko soxla kese, na bàyyeeg àdduna ñi soxla àdduna kese kese, moom te dëgmal àllaaxira. Daan ne ku ko def nag, na ko wóor ne doxale na digganteem ak suñu borom kersa, ndax la muy moytu mën naa nekk, mën na faa nekk moom kese. Moo tax Sayyidina Ali bi mu koy leeral dane kon kat na ngeen xam ne luñ la dig, luñ la jox ba noppi nga jàpp ca, nga yor ko ba noppi ñu digaat la teg ca, nga bëgg caa jot. Xanaa xamu leen day fàttali nit àllaaxira. Ala wa inna al amala yunsi al axirata. Am na keneen ku wax ne Daawud at-Taa'i nee na képp koo xam ne lu mu teg loxo seetatu ko, la muy yóotu la am soxla, la muy def lépp ab safaan mën na caa gën a bari, ndax du xool fa muy teg tànkam, jot ci rek lay xalaat. Man taala amaluhu saa amalu. Kon boog, waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne alquran a ngi noonu. Alquran nag su waxee ay waxam mooy dëgg. Saa su nekk day àtte waa jamono, saa su ne mën na leen a àtte. Bokk yi, gis nañu ba tey luñ tuddee lu wóor te dara wóoru ca, fekk Yàlla noppi na ca moom. Bokk yi, su fekkee lu wóor mooy fooy dem nga xam fan la, am loo fa demee, mu mën faa dem, nga amub yóbbal. Bu fekkoon ne loolu rek mooy lu wóor, kon lu wóor amut. Ñaata ñooy jóg tënku ci sart yooyu, lépp mat, ñu des ci diggante bi. Bu loolu soree, xanaa dara gënta wóor moom bañ a dem fenn. Nit ki ubbi këram, tëj buntu kër ga, dugg ci bëti tabax bi, ubbi buntu tabax ba, ubbi buntu néegam, dugg ci biir, tëj buntu néeg ba, jële bub lalam, tëdd ci kaw lal ba, sàngu. Xanaa kooku war naa mën a mucc. Am na fii fi Tuubaa koo xam ne ñi jëkk a jàngale ci jumaa ji ci la bokk, Darul Maarif al Islaami bi ci jumaa ji ba muy soog a ubbi. Sëñ Abdourahman Bousso ñu koy wax sëñ Daam. Nii ma wax la def, këram a ngi ci wetu, mi ngi woon ci wetu jumaa ji. Ab oto jógee fële, ñaaj seng ba jàll, daane permis ci kawam. Nit ñi ne, ah, ginnaaw sëñ Daam a nga fa woon day mënta jóg. Nit ñee ko wax lii xew lu mu doon, daa jóg rek ne lu mu doon, ñu ne ko oto de moo nekk nii ci sa pegg. Kon wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, Yàlla rek moo mën a aar. Moo tax suñ bi ne ximal xafidil maanii Yughni anil madaafi li kulli abdin xaashin yatlubu xayral. Kon fenn fu wóor amul, Yàlla rek moo wóor. Kiy jóg nag na xam li ko tax a jóg rek. Kiy jóg ak fu mu mën a jëm, su fekkee lu baax ko tax a jóg, day dugg ci baatub wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraagaman kathiran wa saa. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almawtu faqad waqaa ajruhu ala Allah wa kana lahu xafuran rahima. Ñi faatu ci seeni néeg ne ci lu wóor taxu leen a faatu, ak yéene yu ñu mën a am ci dugg ci seen biir néeg. Kon nañuy rafetal njort yi, tey yéenente jàmm, tey xam ne nit ki suy dund, nit ñi mën nañ koo àtte ci yaa def nangam. Bu ko bañee ñu ne ka ko fekke woon, mu ne moo ko diw, ne moo ko fekke woon, bañ saxal ne moo ko def, wala mu ñëwal boppam ne moo def nangam. Waaye nag nit ki su làqoo suñuy gët, faatu na, nañ ko bàyyeeg Yàlla rek te ñaanal ko yërmande suñu Borom. Li may tëje mooy di massawu it ñi nga xam ne ay kawaris Yàlla ñëwate ko dogalam, jaarale ko fa ak fu mu mën a jaar, xañ leen benn bis lañ amoon lépp. Am na fan yi ci ay ja, ja mooy marché, am na ci ay tool yu ne gàññ, am ci ay kër yum yóbbaale. Waaye ñoo ñépp nañ xam ne nit ki lu mu amoon moom lay ñàkk, nit lu mu amoon rek lay ñàkk. Te bu dee fu sa war a jaar jàll, xelum nit war naa mën a dal, ndax ñi xam àll bi xam nañ ne fu ak daay jaar daaw, bu tawee mooy gën a dëgërum ñax, mooy gën a sëqum ñax. Yàlla na ko Yàlla doxale noona, te moo leen xolu muñ, te gën a góorgóorlu, tey moytu lu bari ci wutiin yi rek. Yàlla na Yàlla defal xolub muñ, di ànd ak ñoom ñépp ñi seeni bokk, te suñu bokk la ñun ñëpp, ñun ñëpp doomi Afrique lañ, ak fu ñu mën a dëkk ci Afrique rek suñu bokk lañu, ndax bu ñuy lim duñ ñu xàmmee. Kon fa africain mën a nekk rek ci la bokk. Waaye bari na ci yëngu bopp nit da ko yëngu ba faatu fekk ko ca, te fekk jom moo ko ca dugal ak am lu muy bañ. Am na ku ñëwoon ci Sëñ Faliilu Mbakke ne ko fi ne nii moom su faatu woon yorul kenn bor. Mu ne ko yaa ñàkk jom yow, su àdduna sépp meloon na yow, suuf si ràpp, su boobaa kuy leb fu muy jëm? Ndax yow amoo looy leb lekkoon. Demal kaññe ji jëfandikoo aaya suñu Borom bi muy wax ne huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha. Booy bëgg dara lu mën a doon, yaag ñëpp a yam di bëgg loo bëgg yoroo ko, demal jéem a wuti liggéey. Soo liggéeyee amoo ko, demal lebi, waaye bul ñaane. Famshu fi manakibiha, boo fanaanoowu dara del xëy rek, xëy rek topp mbedd yi, mbooloo moroom nga nuyoo fa, maslaa fa, jàll. Mën na am nga fekk fa kook Yàlla da koy xëy ki dimbale nit rek mu dimbale la. Wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Te ngeen di rafetal aw wutiin, xam ne ëllëg si biir nushur day am, maanaam Yàlla day dajale ñëpp di leen laaj kenn ku ci nekk lam amoon, fu mu ko jële ak lu mu ca jot a def. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee Yàlla dana laaj ay yëf nit, rawati nag ñi nga xam ne alal rek lañ gis jaral na leen lu nekk. Nee na dana ko ci laaj ay laaj, waaye bokk na ca foo ko jële ak loo ca jot a def. Laaj ga ko suñu Borom di laaj nag tekkiwut da dul xam. Bokk yi, làmmiñ wi Alxuraan di waxe tënk nañ ci ne laaj am na ay xeet. Am na laaj boo xam ne ki koy laaj moo ko gën a xam ki mu koy laaj. Wa ma tilka bi yaminika ya Muusa, boo ko Yàlla di wax Seydina Muusa, tekkiwut ne Yàlla daa xamul ne Muusa aw yat la yore, waaye ci dégg suñu Borom Muusa dégg suñu Borom alayhi salaam ne hiya asaaya, bu nekkoon aw yat kese la du ko jox cër ba. Hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Sama loxo de aw yat laa ci yor woo xam ne moo may dimbale bu may dox, ndax fi ma toll moo ko waral. Ñaareel ba it ci laay Gësamale sama jur gi xobi garab yi ñu di ci lekk, maanaam gortal. Waaye am naa ci yeneen yitte it yoo xam ne yaa ma ko gën a xam. Qaala alqiha ya Muusa fa alqaaha fa ida hiya xayatun tasaa. Kon Yàlla xamoon na lépp li ci nekk, ba xam ci loo xam ne Seydina Muusa xamu ko woon. Xam na ne bu ko sànnee mën na ko def jaan. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Kon mooy laaj bi nga xam ne ki ko laaj moo ko gën a xam ñi koy laaj. Am na laaj boo xam ne itam ki koy laaj daa bëgg a xam daal ana yoon dëkk sàngam bañ a réer. Waaye am na laaj yoo xam ne it ki koy laaj daa bëgg a wax loo waa ji lu dul dëgg, da ko bëgg wax lu dul dëgg. Naa ko dëkk bi ñaata garab yi guy mooy fa nekk, ñaata dimba fa nekk, ñaata daqaar fa nekk. Loolu du laaj, laaju bëgg weddi ay waxam. Waaye am na laaj yoo xam ne ñaawalaate la, bari nay xeet. Waaye suñu boroom moom buy laaj la muy laaj jaam bi ëllëg tekkiwu ne da ko xamul, atte moo laaj loola. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te musuñu seytaane nekk paxew. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.